Waaw, Fall, opération coppet. Ma ne ko ci opération coppet ba tey mi ngi baax de. Waaw kay, côté yooyu la. Waaw, man opération coppet bi dama ci ànd ak yéen, di leen encourager, yéen alkaati yi, surtout procureur yi. Voilà, yéen ñor opération coppet bi, maanaam opération coppet, yéen ñi ko yor, barke yow man xiyam, dama leen di jaajëfal. Koorug ren tàng naa, ma ne koorug ren mbooyeen na, barke rasulaay, koorug ren tàng na. Ok, chaque jour qu'on dort, qu'on se réveille, y a un nouvel dossier. Barke yow man xiyam. Li gën a fës a fës ci cuukele xibaar yee wàcc léegi, ñoo ko déggandoo nag. Wax dëgg Yàlla, ku ko dégg rek da nga ko jottale sa morom. E waxal ma ko sa yaay, dégg nga, ne ko Iman tiktoker, opération bi nee na ko coppet. Waa kay, Iman tiktoker, wax dëgg Yàlla, moom it nee nañ ko coppet moment biñ toll ci faire pelle. Voilà, mais nag kaa bi bokkut ak kaa bee, dégg nga, waaye ñu ngi ko ciy njort nag. Waaw, ñu ngi ko ciy njort. Kaa bi bokkut ak kaa bee, day leer, mais ñu ngi ko ciy njort ndax moom Iman, wax dëgg Yàlla, dañ koo jàppoo ci wàllum foon nu koy xatee sax, moom nu ko tuddee sax, moom foon yëngal. Maanaam Iman dañ koo jàpp ci drogue, moom Iman tiktoker. Waaye nag man bettu ma, parce que Sénégal, nee naa la, gis nga, sénégalais maanaam du sos, waaye nag mën naa yokk. Iman, il y a de la nu koy waxatee sax, ku corrigé yaa xam. Dëgg Yàlla, il y a de cela 8 mois, Iman maanaam doon nañ ko njort ci lu mel noonu, maanaam wàllum jaay ay dorog ak ñoom seen yooyu, ay ñoom cocaïne ak Amsterdam ak surtout yamba. Man nee naa koorug ren moom dañuy woor di sànni rek, waaye koorug ren bu kenn yaakaar tiyaaba, farata ji mooy nan woor, Yàllaa ko santaane, mais tiyaaba moom pointage, ku ko yaakaar yàqu wa. Ah dit, koorug ren opération coppet la àndal ci faire pelle. Kon Iman bu ne ko coppet tey, moom Iman tiktoker mooy borom tuñu tuut ya te fan yële mu génnoon mel ni ku lu bon dal rek jeex tàkk. Moom Iman moomu tey moom lañ ne coppet jàpp ko ci wàllum drogue, maanaam yamba ak ay waayam. Maanaam man célébrité yi ci réew mi, man dan maa jaaxal, maanaam ku ci xaw a siiw tuuti, parce que chaque jour ma wax leen ko, maanaam ñi ne ci TikTok bi ak ñiy bëgg a ñëw, maanaam pour être créateur de contenu, il faut avoir de talent avant tout, sinon di nga dugg ci naka sudul noonu. Loolu dama ciy taxaw tey. Pour nga doon créateur de contenu, foog nga am talent. Talent bi nag, yaay xool li ngay def ba doomu aadama yi sopp la. Mais nga dugg ci nii rek, Yàlla def nga doon koo xam ne da ngay impro di def, gars yi di la bége, buzz yàggul. Bu fekkee amoo talent, bu fekkee amoo talent, sa buzz yàggul. Da ngay fël def benn affaire, mu commencé neex, koroñolle nga commencé di ko répéter, muy neex, mais dina toll à un moment donné da ngay xewi boo amul talent. Boo amee talent nag, kontaan continuer la ci li nga ne da nga ciy ne, lépp loo ci war am am ko ci. Mais boo amul talent, mën nga ni bërët rek taf nga am li nga bëgg, mais da ngay fay après parce que amoo talent. Sénégalais dañ la song juste pour découvrir. Moment boobu chaîne bi day nekk en tendance, audience yi day yéeg, nga yaakaar ni yaa rey gaynde ga, mais après da ngay daan. Moo tax bu ngeen xoolee célébrité yu baree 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 bare, bëreet la ñuy am, mais après dañuy taxaw. Léegi nag dañuy dugg si naka su dul noonu parce que bëgg nañoo tedd, mais voilà, après sa profil day neex a présenté. Wey, man la Kheury Pro, le jeune TikToker Sénégal. Non, man la TikTok, xamee nga ma. Wey, man la Kheury Pro, day dafay vidéo, yaa ma gën a xam. Voilà, man mooy la ci réseau yi laa nekk quoi. Non, xam naa terrain bi, xam naa terrain bi. Man boo joxee bagage yi dama koy mën a jàllale. Non, xam naa milieu bi, xam naa gars yi koy cons te page TikTok laa yor, automatiquement gars yi yaa ma gën may suivre. Comprendre nga? Ñu dugal la ci game bi, nga sànq sa bopp, da nga koy def di ci, mais yàgg-yàgg dañ lay kepp ci faire pelle. Ah, day leer rek. Boo déggee sama turandoo ba Assane Mboup nee na siiw du jàmmi borom, wallaay maa ci xam dara. Siiw du jàmmi borom. Ay waxtaanu koor nan nooy, nan nooy de. Waaw, day leer rek, nan nooy laa la wax. Réew mi fii la toll, réew mi fii la toll ak xëbër xëbër rek, layi layam ak pression opération coppet, moo xam góor jigéen la, moo xam dox di mela sikook jaay ay koko yi nag am cher daam, dan lay jàpp parce que ci opération bi la gouvernement bi nekk. Jërëjëfe Baye Sonko.
Non, jërëjëfe Baye Sonko. Ne neen jëfe waxa sa yaay nekk mu wax jërëjëfe Baye Sonko yow. Ah, mosu fee am moom. Opération coppet moom mosu fee am moom. Opération bu ne am na fi, waaye coppet. Ma ne ko ci réseaux sociaux, chers compatriotes internet, ñiy seetaan ak ñiy def, ñuy seetaan, am ngeen problème gu toll ne màggalu xawma Touba. Yéen seen problème a romb màggalu Touba, ndax màggalu Touba day jàll. Parce que yow man xëyam, mais ñi seen problème du jàll. Kontaan continuer opération Bogo Jolle. Voilà, kon ndaw si ñu jàppoo moom Iman, wax dëgg Yàlla, man xëri satub Kocc bi bettu ma, parce que il y a de cela 8 mois moom Iman jiiñ nañ ko li nga xamante ne mooy jaay cocaïne ak suus. Noo day leer rek, jiiñ nañ ko fi, mu génn ci internet bi di weddi, di weddi naan wala man sama yaay dafa sonn. Man li ma gën a métti, ku ci def see ku fi ku ci noq def see bêtise bu ne la nga ne wala man sama yaay dafa sonn, c'est pour ça. Sa yaay bu sonnee, cocaïne ngay jaay Amsterdam. Damay laaj rek, sa yaay bu sonnee da ngay dem liggéeyi dimbali sa yaay, mais sa yaay du sonn, nga doon góor Yàlla gu ni léegi nga say xuur, maanaam di juutu ni da ngay dimbali sa yaay, sa yaay di lekk ay puub, xam nga loolu lëfa ngi ci. Ñu ni déeta waay, moom nee na yaayam daa sonn. Ah, kon am na yenn kàddu yi kenn war ko koo wax. Tey ñu jàpp ko ci njaayam drogue. Xam nga réew mi lëfa nga fi nag. Ah non, réew mi lëfa nga fi. Koorug ren tàng na, neen ak coono. Ma ne koorug ren tàng na, barke yow mal xiyam, neen ak coono. Ah waay, déedéet waay, réew mi. Ah, ma ne ko opération bi day wéy de. Bàyyi alkaati, bul bàyyi de, ba nga bàyyi, boo bàyyi ba dëbb lay kur de, bul bàyyi. Kontaan continuer opération ba ko jolle. Man xëri satub Kocc bi maa ngi ci tinel yi, barke yow mal xiyam. Yéen lu ngeen jàpp rek, lu ngeen jàpp rek naa ko yëg. Du ma ne la selon les informations de Seneweb, doxuma ci yooyu de, day leer rek. Kuñ ci jàpp ci kaso bi nga jëm. Dañoo sonn, ay xale yu ndaw ñoo koy def fii sama. Non, Sénégal yàqu na. Bu ma nee la Sénégal yàqu na, xëy na man ngay sikki saaka, mais xolal waxa sa yaay mu saraxel la 2 kilo yu xorom, di nga xam li ma lay wax. No, réew mi yàqu na. Ay xale yu ndaw, ay xale yu tuutee tuuti. Iman moom it lëfa ngi ci moom. Man wax dëgg Yàlla, jigéen la la ñu wax. Ah, dese na maa leer leer moo de, jigéen la la ñu wax, waaye baat bi moo ma gën a doy waar baat. Nga ma wax sax mën na ne y a un garçon qui est devant vous qui est en train de parler, mais Iman bu làqatoo di wax mënoo koo distinguer. Xëri loolu lëfa ngi ci. Lu ñuy entraîner la, lu ñuy entraîner la. Ku mu neex, ku mu neex mel na la saf. Waaw, mais bis dina ñëw, bis bu la yoon tegee loxo ni la kirtim ci ngaam ngay fanaan. Gouvernement bi dañoo caaxaanul ci yooyu nga feeru ñàkk fayda yooyu ngeen doon def. Macky Sall di leen ci bàyyi, amaana di leen encourager, parfois ñu jox leen sax ndàmpaay. Gouvernement bi ko fi def ci ngaam ngay fanaan, te bu la alkaati jàppee, bu ma la séenee bala ngaa dugg ci kaso bi, man xëri naa la noq ay kuur. Barke yow man xiyam, fii la réew mi toll na ko ñëpp waxal ma ko sa yaay yow, wala moo yàq ndogu na ko yëg, nee ko Iman jàpp nañ ko ci wàllum dorog ci fer pelle. Alkaati yaa ngi liggéey liggéey bu mucc ay. Ah déet, fi mu nekkat ku nekk ci yoonu jub yaa ngi mucc, ku nekkul ci yoonu jub nag, ah, mu la noqee jàpp. Man xëri sama yoon nekku ci de. On se dit la vérité, fii la réew mi toll. Te li ma gën a métti mooy célébrité yi kese képp dong ba tey déggaguma ci kun koo xamante ni maanaam siiwul quoi. Ñi siiw rek, ñi siiw rek, te ñoo xola ñoom la gaa yi topp. Sénégalais ñoo bëgg dof. Sénégalais ñoom pour ñu may la doole, may la buzz. Non, boo nekkee ci dëgg doo am dara. Sénégal foog ngay duul, di fen, di dugg si naka sudul noonu, di màcc ay tuñ, di lipo lèvre, di joxe course, ñu ne voilà, tu es le meilleur. Man xëri sa tub Kocc Barma ba tey amaguma 1 million de vues. Waxal ma ko sa yaay, ba tey amaguma 1 million abonné. Boo dee waxal ma ko sa yaay yow, waxal ma ko sa yaay, dégg nga? Nee ko xëri ba tey amagul 1 million abonné, te jaaykatu kus yeeg jaaykatu cocaïne yeeg Amsterdam yi ay 3 millions abonné lañ am. Ah, waxal ma ko sa yaay, nee ko xër nee na ba tey amagul 1 million abonné. Boo nekkee ci njub di dimbali askan wi te Yàlla képp tax, di dox ci développement réew mi, dañ naan moo nga kii di dof, kii daa jot dimbali, kii di xaj. Moo taxit au moins 1 million abonné de, waaye maa ngi ci jàmm. Ah déet, demaguma ndungu siin moom. Ah, fu ay foo naguma Amsterdam. Waxal ma ko sa yaay, dee ko xëri nee na ah amagul 1 million abonné, waaye mi ngi ci jàmm de. Ba tey alkaat seet seeguma, Yàlla na yéex. Ah, day leer rek. Jub jubal jubbanti seulement kenn kese képp dong ko xaw a saboté nag, ju jubal jub mooy Basiru borom tumi ndawee, moom dong xaw a saboté. À part ça, xoolal jub jubal jubbanti prolongé, Basiru doo ngay sunu cat. Ñun Basiru Diomaye Faye rek la ñu mën a waxal de. Gouvernement bii nii Barke yow mal xiyam, Bassirou Diomaye Faye kese képp dong la ñu mën a waxal. À part ça, tout est impec, tout est RAS. Waxuma lool, naan dagan na wala daganut? Naan dagan na wala daganut? Mar naa de, ma wax daa métti yow, man baa duma daanu. Te kat da ngay xool heure, ñu naan la il fait 19 heures à Paris, 14 heures à Sénégal. Ma ne nous nous situons où? Le Sénégal est presque dans la lune. Ma ne kooru ren gi métti na. Ne nag yow, ma ne ay naan ak yooyu waxee ba sonn, naan ak yooyu. Ñun chroniqueurs yi, lan la Yàlla wax ci ñun? Yow laal ma ko yaa oustaz, dégg nga, nee ko ñun chroniqueurs yi yéen doo wax lan la Yàlla wax ci ñun. Damaa mar fi mu ne nii yow, sama salifiyee jeex. Barke yow, sama yaram amatul ndox. Damay laaj rek, ma ni le Sénégal se situe presque dans la lune. Barke yow, ma xam presque Sénégal ak ca kaw weer wa. Non, naaj bi tàng na, mbooyee na nag, mbooyee na de. Waxal ma ko sa yaay yow, nee ko ba xam ni ma yëg lay yëg. Ma ne ko jee, demande-moi ça à ta mère. Nee ko ba xam xëri nee na ba xam ni muy yëg ngay yëg. Ma ni mbooyee na de. Te heure boo xoolee heure, ñun la il fait 19 heures à Paris, maanaam ñoom dog nan. Nga ne Sénégal, ñun la 14 heures moins 10. Ah, jar na tukki ba koor gi jàll lépp Sénégal nii. Ok, xanaa Yàlla boo koy tooñ, di ko tooñ, di ko tooñ, di ko tooñ, da lay bàyyi ci biir, bàyyi ba weeru koor ni la kaay pour Ramadan comme ça weera kaay ma làbbali la. Laayal ma yaa oustaz yow ba xam naan daganul yow. Mar naa de. Barke yow man xeeb naa ko mar, sama salifiyee jeex, sama ngelaw gémmiñ gi jeex na yow, sama ndoxal gémmiñ li jeex na. Prévision weeru koor dagan na yow? Leen laaj rek mooy prévision weeru koor dagan na. Ah, man de maa ngi ñeer dëgg Yàlla. Waxal ma ko sa yaay yow, nee ko tiktokeur yaa ngi jeex. Waxal ma ko sa yaay, nee ko tiktokeur yaa ngi jeex yow. Ah, jàpp nañ imaan de. Waxal ma ko sa yaay, jàpp nañ imaan, imaan bu amul benn imaan, buy dox wala muy wax doo xam góor la, doo xam jigéen la. Te bu làqatoo di wax da ngay yaakaar ne Bombardier yi wax, te boo gisee fel la xaj na sans poche bi cooj la de. Gars yi bari nag nee na ab seer am seer daam ak mëq bii joog ay xëcc di siicu yooyu ko jàpp. Waaw, c'est un fumeur rek. Sama ganja balanta de comme ina ganja fama ina kelel ye kuti kuti ganja Babylon. Oh, waa Babylone am nan problème ak waa juutu mi. Opération juutu ju les juuteurs et les babyloneurs. Ñaw mal xëyam laa réew mi noq naa neex. Man daal bàyyi procureur fi nga ko téye foofu la. Opération bi de, bu ma doon soldaar dinaa ci was làq de. Barke yow mal xiyam, jar na daw ba Guinée Conakry ñëwaat. Opération bi foofu la de. Barke yow mal xiyam, lenn rek la procureur xam naa di nga ci jéem dara. Naaj wi ci réew mi ak weeru koor wi nag, xanaa mënoo créer ay peine ak i loi. Ma ne naaj bi ak weeru koor wi, procureur lu mu ci wax? Jàppale ji waaye ma ne soxru Ramadan crime la de, lii crime la de. Barke yow mal xiyam, nit ñi woor, lekk ñu naanuñu, nga jël naaj wi wàcce ko ba suñu digg bopp yi, crime la de. Ànd ak ngelaw loo xam doo xam lan la rek, crime la. Yaay bu ñuy pelente ku ñuy pelente laa xamul. La science elle waxal ma ko sa yaay, dégg nga, ne ko iman ci kaso bi lay fanaan tey, fa lay ndogoo. Waaw, opération coppet bi ci lañ ne nii, képp ku ngeen gis muy dox di merastiku, wala mu doon góor sa xaw ke saful góor saful jigéen, wala mu doon jigéen joo xam ni saful góor saful jigéen, woo leen procureur wala ngeen woo alkaati bi. Ah, brigade bi la gën a jige daal. Wax jaa ngi bëgg a bari, sama sadif yi jeex na, dama woo. Voilà. Waaw, may ndoxu naan. Allahumma laka sumtu wa bika amantu. Non, koor ren moom wax dëgg Yàlla mun lii mënu ma ko boole koor. Non, sérieusement nag, mënu ma ko boole koor. Sérieusement, la science élevée, la science élevée, mënu ma ko boole koor. La ilaha illallah. Ah kay, ma ni ko ci réew mi ruubaate comme berkeel la, gàttul njoolul réew. Koor ren tàng na. Waxal ma ko sa yaay yow, dee ko xëri koor gi lii mënu ko boole koor. Mbooyee na, tàng na, kaa yi bari na, mënu ma ko boole koor. Taman damay wax te c'est un parleur nag. La science élevée.